Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan suñu site bi Focus Production. Tey dañoo déplacé waat dem jàmm gën seeti benn champion, champion bu mag mi Yoole Yoole. Yoole Yoole, ku ne dégg nga Yoole Yoole, ku ne xam nga li Yoole Yoole. Yoole Yoole mu ngi nii, dañ koy bàyyi sax moom mooy mu nuyoo suñu mbokk internet yi ba pare soo ko laaj ci lan mooy Yoole Yoole aja.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouride. Malick, maa lay nuyu, di nuyu ñi ma ànd ak, di nuyu waa Lamsaar, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu axlu làmb.
Waaw, Yoole Yoole, lan moo waral Yoole Yoole, lu indi moo boobu quoi?
Maa ngi laaj nga ma nag question bu boo xamante ne ni tey bëri na ñoo xamante ne ñu ngi si aar bi di si wax te xamuñ lu ko waral. Yoole Yoole mën naa ne fii la soqeekoo, fii Wakhinane fii. Waaw, mais nag ay mbir la.
Ay mbir.
Waaw, ay mbir la.
Non, daa war a leer. Yoole Yoole, ñun dañuy dégg rek, dañuy dem stade gis plateau bi Yoole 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 Yoole, xamuñ nu mu demee. Mu nekk affaire bu rafet, affaire bu neex. Waaw, ñu bëgg nag nga toj jax ji fu Yoole Yoole jugee. Wala da ngaa xëy bés rek tuddee ko sa bopp wala?
Maanaam lu sotti am borom. Bu leeree rek gars yi dinañ gën a xam lu waral Yoole Yoole ak lu ko indi. Mais instant yii nii dañuy nëbbu daal. Waaw, dañuy nëbbu ba si kanam. Lu sotti am borom.
Dëgg la. Yoole Yoole, bëre nga mbapat?
Waaw, bëri naa mbapat.
Fan nga bëri mbapat, fan ak fan?
Bëri naa ay Colobane, Parcelles, suñu tund bi moom kay fu ma bëriwul mbapat bëriwul moom.
Ay combat nommé wala ay combat
Combat nommé, tournoi fu ne. Waaw.
Génn nga si àll bi di bëre tournoi quoi?
Àll bi waaw, génn naa fi di bëri tournoi.
Ay combat, ay tournoi. Jël nga, mos nga jël wala mos nga final wala mos nga dem demi final ak yooyu?
Ba taay fii mosuma fi daanu mbapat, tournoi bu ñu fi mës a teg maa ko jël.
Ah, tournoi yi tamit doo daanu?
Fii ak feneen ak feneen, Colobane ak Parcelles ak jàmm gën ba jàmm gën daj ba Touba, du mbapat du tournoi.
Ah. Mbapat daal daanoo goo ci?
Daanu ma mbapat benn yoon, tournoi it noonu. Li ma si daanu bëriwul.
Booy yi bëri si arène bi nii, am nga ñoo xam ne mos ngaa bëri ñoom mbapat te nga tey ñu nekk ñoom si arène?
Bëri na.
Ku si mel ni ñan?
Man nag mbër yi dama xawul ràññee seen tur noonu.
Dëgg la.
Mais bëri na si ay mbër yoo xamante ne tey buñ ma seetaanee bëri na ak ñoom mbapat. Te tey ñu ngi leen di dégg si làmb ji, ku si mel ni Papa Boy Djiné rek.
Bëri ngeen mbapat?
Sama dernier combat mbapat maa ngi moom ñoo ko bëre.
Ku daan?
Dañoo bëre ba gars yi tas làmb ji, match nul lañ mujjee.
Ah, da ngeen tëwoo quoi.
bëri nañ ay 30 minutes waaw.
Ngeen mu après ñu def match nul. Dëgg la, dëgg la. Papa Boy Djiné. Dëgg la, dëgg la. Bu ñu jógee foofu dañ lay laaj sa combat arène yi nag, ñaata combat arène nga defagum?
Waaw, defagum naa trois combats arène.
Trois combat arène.
Waaw, ñetti sortie laa fi yàlla def, ñetti sortie yëpp bu ma génnee damaa ñàkk.
Ñett yëpp nga boole ñàkk.
Bilaay, ma santee ko suñu borom nag.
Kan nga njëkk a bëreel arène ak kañ nga njëkk a dugg si arène bi? Sa premier combat arène, kan nga ko bëreel?
Sama premier combat arène maa ngi ko bëree Soq, Soq numéro 2.
Soq numéro 2.
Mu ngi dëkk boor Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw.
Nga ñëw ñàkk.
Ma ñëw ñàkk. Deuxième bi ma ñëw ñàkk, troisième ma ñëw ñàkk.
Trois, deuxième bi kan nga ko bëreel?
Deuxième maa ngi bëree ne ko réel numéro 2 bu Géejawaay.
Ne ko réel numéro 2.
Waaw.
Bu Géejawaay.
Waaw.
Moom nga bëreel mu daan la deuxième bi.
Waaw.
Troisième bi?
Troisième ma bëre sek Aliou Fat Fat mu daan ma.
Aliou Fat Fat. Ah, moom it mu daan la. Mais nu mu demee noonu, lu waral loolu?
Waaw, xam nga suñu borom.
Yoole Yoole daa entraîné wul wala nu mu demee noonu?
Non, du question entraînement sax, xam nga tamit doomu aadama bu nekk xamul, yàlla rek moo xam.
Dëgg la.
Ñun lu ñu war mooy entraîner.
Dëgg la.
Li war si làmb ñu def ko.
Dëgg la.
Tey jii nii boo xoolee li fi nekk rek, nga war a xam ne bu fekkoon ne làmb nekkul si ñun ba heure bii doo leen fi gis.
Dëgg la.
Te ñii di dama ànd ak ñoom te yàlla tax. Te man ak ñoom xam nañ samay qualité bu baax, ànd nañ fu ne si làmb.
Li ma gën a jaaxal nag loolu la, interview yu ñu defagum yëpp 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 yëpp, musuma gis interview bu mel nii, ñëw mu mel ni làmb interview bi.
Gaa yi ñëwuñu sax.
comme Làmb.
Gaa yi ñëwuñu de, gaa yi dafa fekk ñu xëy yëguñu ko, ñu bëri nii nii léegi lañ ko yëg.
Dëgg la.
Billaay, yow xam nga ba may woo tembere na.
Dëgg la.
Te waxuma ko kenn.
Dëgg la.
Ñii may wax nii ñëpp léegi lañ ko yëg nii.
Ren am nga combat wala amoo combat ren?
Non, ren amaguma combat nag, ndax làmb ji boo xoolee promoteur yi dañ see xaw a tey quoi.
Ah, mais benn promoteur proposé wu la combat?
Si, ñu ngi wax, mais instant yi promoteur yi ñoom pareeguñ quoi, ndax gisaguñ lu dal seen xel.
Ak feebar.
Waaw, ak feebar di profité waale occasion di ñaanaale rek.
Waaw, yow ban idée nga joxe ci feebar bi? Maanaam comme yaa ngi dégg gars yi promoteurs yi ñaa ngi naan huis clos yooyu, yow loo si wax?
Non, huis clos loolu mënul am si làmb ji. C'est que làmb ji gars yi ñoo waxul lu fi nekk. Nañ wax lu fi nekk. Xam nga Malick, bu ñu waxantee dëgg, ñun ay citoyen lañ. Président bi dëgg la si ay ndigalam lañ war a dox quoi. Waaye tamit feebar bi ñun mënuñu nangu feebar boo xamante ne nii tey kenn xamul ku xam koo xamante ne nii xam na mbokkam bu mu dal. Waxuñu amu fi, mais dañoo xamul ku xam kan la dal rek. Te Sénégal xam nga ne fii téewewuñu seen làmmiñ téewe boo xamante ne ni tey mbir dina xew te nit ñi duñ ko yëg. Waaw, loolu tamit si la quoi, mbër yi dañ koy ragal a wax.
Yow da ngaa bëgg ñu bàyyi làmb daal.
Dañoo war a bàyyi làmb kay ñu bëre.
Ñu ñëwee gis nañ mesures yi nga jël, yow mii tey sa gaay yëpp ku ne takk na max. Gis nañ mesures yi nga jël quoi, da nga bëgg ñu bàyyi gaay yi bëre quoi.
Oui, dama bëgg ñu bàyyi làmb ñu bëre, ndax ñun tey jii si làmb lañ yaakaar. Waaw, suñu lépp làmb la. Ñun duñu, ñun boo xoolee xaaj bi yëpp ñi si amuñu liggéey, suñu liggéey mooy làmb. Ñenn ñi làmb leen yàqal seen jàng, yàqal leen seen activités yi bëri. Kon si lañ yaakaar quoi. Ñu ñaan nguur gi rek mu dimbali ñu. Waaw.
Fii yow dong yaa fiy bëree wala ci koñ gi yow dong yaa fiy génn di bëre ji wala?
Non, bëri naa ay mbër.
Am nga fi, am na yeneen booy yu fi bëre.
Waaw, fii yëpp Lamsaar fii tund mbër la, fii làmb fii la soso.
Non, waxuma la Lamsaar, Lamsaar moom bëri na ay mbër. Maanaam si sa koñ fii ñu la fekk.
Fii Fii ma nekk ay mbër bëri nañ fi, sa mbër moo ngi ma sama kanam nii.
yow dong yaa fiy bëre.
Mbër a ngi fi, sama ginnaaw tamit ay mbër a ngi fi.
Ay mbër sa diggante ak mbër yooyu nu mu demee noonu?
Waaw, jàmm ak salaam rek. Man ak ñoom ñoo yaroondoo, ñoo juddandoo, ñoo fowandoo. Maanaam ay classe lañ daal. Mais man ak ñoom jàmm la ñuy sekk. Chaque jour dañuy ñëw sama gaale, may dem seen gaale, ñuy toog di waxtaan. Ndax làmbu métier la rek, kenn ku si ne da ngay bay sa waar. Waaw, di fexe sa gaal bu mu dig rek.
Yoo la ñun dañoo gis stade boo fa ñëwee ni ngay indi population bi, dugal supporter bu baax. Sooy dem stade nan ngay génnee ak ñan ñoo lay jàppale ci kaar yi ñooñu quoi, si koñ gi am na ñu lay jàppale?
Waaw, am ñàkkul nag, am na ñoo xamante ne samay làmb, mais ñii daal kenn du ñoom. Ñi nga fi gis nii am na si ñoo xamante ne nag samay nitu démb lañ. Waaw, mais ku si mel ni tey du ma bàyyi, du ma deñ di ko wax, Père Mousse, ay Abdou Aziz Gueye, ñooñu dañuy jàpp samay làmb. Waaw, bëri na fi daal, bëri na si lool.
Nan ngay waajalaatee sa beneen sortie?
Waaw, du yomb instant yi ñëwaat bi moom.
Ndax xam nga ne ñëwaat bi daa war a tar moom.
Loolu leneen la. Instant yi kay lu passé passé na, mais li ne suñ kanam. Mbër buy ñëw nar a jël suñu avance bi yóbboo mu xoolaat ko bu baax. Waaw.
Man damaa gis mbër bu bëree daanu, day perte ay supporters. Mbër ña champion boo fi gis bu daanoo, buy ñëwaat lu muy dugal day wàññeeku. Yow dama la gis nga daanu, daanuwaat, daanuwaat, mais teewul say supporters dañoo gën a yokku sax. Nu mu demee noonu?
Xam nga Malick, dafa am loo xamante ne nii jar na bàyyi xel ci réew. Nga nit, surtout mbër, boo dëkkee ci réew da nga war a jox waa réew mi lu nu moom. Moom la artiste bi di wax naan kàttan ci sa dëkkuwaay gànnaay la ngir say noon. Nit ki fi nga dëkk yow yaa fa war a liggéey loo xamante ne nii tey du ñu xool sa naqar. Boo amee naqar dañuy ñëw bokk ak yow, nga am bànneex ñu bokk ak loolu. Nag daa am lu liggéey mooy jox nit ñi xale moom nga jox ko lu mag moom nga jox ko, loolu rek la de, du leneen.
Waaw, ñu gars yi dañuy wax yoolo yoole dafa bëri bruit, te ñun bu ñu ñëwee gis nañ yar bi nga wane ak teggin bi. Na nee nañ yoolo yoole bu ñëwee làmb, fit bi ngay indaale làmb nu mu demee noonu, da lay yokk fit, fitu naturel la wala?
Non, du yokk fit sax, gars yi mënuñu dëkk fii di ragal. Di profité occasion di sant borom dëkk bi Siteu.
Siteu ah.
Waaw, kooku sunu mag la. Ay ñoom Abu Ndiasse. Gars yi ma ànd ak kii sama grand la Baba. Bamba. Sama waaye ngi nii, ñoom Zik, ñoom Fallou, gars yëpp as gaawaan. Ku ma limoon rek nga xam ne temps bee ma ko mayul Ardo Zal, sama booy ndaw yi, ñoom Amet Ndaw, booy yëpp. Alaaji, waaw.
Gis nga noonu la dem demee si Focus Production. Tey boo gisee ñu ñëwaat jëlaat mbër mi, nekkul site bi dañuy ñëw rek jël ay mbër yu mag. Tey ñii ëllëg ñooy yor làmb ji, ah, ñoo yor làmb ji. Yoole yoole ku nga xam ne champion la, Waaw, kàddu yi rafet na, cër bu ñu jox naaj na, dalal nañu si jàmm. Ah, di gërëm gaay yi mu àndal ñu ñëppoo am teggin, am yar, war ñu cër bu jox ñu cër bu mag. Bëggee nañ leen, ziar nañ leen. Noonu lay demee chaque jour si Focus Production rek. Ziar nañ leen ate.